Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi woon ci waxtaani Serigne Touba wala tombi borom Touba ci xaajum ñeenteel bi. Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa dajale njabootam gi mu am njëkk tukkib géej bi ak njabootam gi mu am ginnaaw tukki bi ñu nekk, mu ber leen wax ak ñoom. La mu wax ak njabootu ginnaaw géej gi moo di: yéen ñi ma am ginnaaw nattu bi ak ñi may xalsataam te amaguma leen, maa ngi leen di dénk bëgg ak ragal ak jaamu ak yaakaar, bu leen leen def ku dul Yàlla. Ndax àdduna mi lu fi ab jaam gën a bëgg loolee ka ko koy may buura mu di ko jaamu, te buur boo mën a jaamu bu dul Yàlla, buur booba dana am bis mu lot ñëw fa sunu boroom di ko ko fajloo, te bu ko ko fajalul du faju. Yéen na leen fekk fa Yàlla, maa ngi leen di dénk ngeen wattu tooñ, bu leen tooñ, te ku leen tooñ jéggal leen ko. Kon buur bi dana leen fayul te du ngeen sonn, ndax fayuk ak jaam kat amul solo. Ku saa boroom nammul nga loru doo loru. Def naa loolu muy seen senge, nekk leen ci biir te bu leen génn, te lu nekk ca gannaaw rëdd wi di leen ko bas, lu rëy rëy, lu duuf duuf, lu rafet rafet, bu keroogee bu leen ko gestu, seytaane rekk la. Wér na. Xel set moo di looy bëgg a def wala wax. Senge moo di làquwaay, moo xam ab néeg la wala leneen. Kobas moo di wokk, duuf moo di lu rëy. Sëriñ bi ni mu teqalee njaboot gi ci wax ji dana nu xamal ne am nañu ak wuute ba tey ci mujjug ay waxam. Xam naa ne gis na li leen di dëgmal ci àddina ba tax mu leen koy maytuloo, wallahu alam. Sëriñ Abdullahi Lo radiallahu taala anhu mas naa jox Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu aw fas. Sëriñ bi ne ko dandu sil fii ma wan la àdduna, rëddi ñetti rëdd, ne ko lu mat a def, lu matu la def, lu ëpp a def. Lu mat a def moo di li la saa borom digal, day maye àjjana di xañe safaan ba. Lu matu la def moo di fox, du maye àdduna, du may àllaaxira. Lu ëpp a def moo di lu saa borom di tere, day maye safaan ba di xañe àjjana. Abdullahi, foo jëm fekk fa Yàlla, loo gis Yàllaa ko moom, lu am Yàllaa ko dogal. Buur boobu boole naa la ak moom, fasal yéene jubóog moom. Wér na. Nettali bi am na bu mu nurool ci xaajub ñaareel bi ci téere bi, teewul am nañu ay wuute, moo tax ma indiwaat ko. Bu nu xoolee sëriñ bi li mu mujj a wax ci Yàlla doy na sëkk ak xamle ci moom. Ba ca njëkk moo di foo jëm fekk fa Yàlla tabaaraka wa taala, wa huwa maakum aynama kuntum. Loo gis moo ko moom, walillahi mulku samawati wal ardi. Loo am moo ko dogal. Ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Yudabbiru al amra min as-samaa ila al ard ila axiri, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Isa radiallahu taala anhu ci biir wax topp, xam nga ne atteb sunu borooma? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko mooy, xam nga ne atteb seytaane la? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko ku topp Yàlla sunu boroom bu dee dana ko dugal àjjanaam, ku mooy sunu boroom bu dee dana ko lakk ca sawaraam sa. Sama taalibe yi am na ci ñoo xam ne du ñu mooy Yàlla. Isa, ana loolu loo ci xam? Mu ne ko man kay xëm ma dara Mbàkke. Sëriñ bi def tekk lu yàgg, dem dellu si ne saxaar bu jógee France jëm si ci réew mi lu nekk dana ko yor, dana yeb ay wàlliyu ak i saay-saay ak i yéeféer akum ñoll ak téere alxuraan ak leneen, waaye lu nekk ci biir ba ñu takk ko bala koo bàyyi indi ko Ndakaaru am ku yuux wax jayam fa. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar law mas naa tomb tombulu ñetti tomb, ñu tomb ko, mu ne nañu ma tombalaat ñett, ñu tombalaat ko ñett, mu ne nañu ma tombal fii ñett, ñu tomb fa ñett, mu ne nañu ma dollil yeneen ñett, ñu dolli ca ñett. Daal di ne saa boroom dane bëgg na ñett, waaye ñett la gën a bëgg. Saa boroom nee na bañ na ñett, waaye ñett la gën a bañ. Bëgg na kuy jaamu Yàlla lool, waaye ndaw luy jaamu Yàlla la gën a bañ, la gën a bëgg. Bëgg na kuy jaamu Yàlla lool, waaye ndaw luy jaamu Yàlla la gën a bëgg. Bëgg na ku tabe lool, waaye ku néewle ba noppi tabe la gën a bëgg. Bëgg na ku woyof lool, waaye aji xam ju woyof la gën a bëgg. Saa borom nee na bañ na kuy mooy Yàlla lool, waaye mag muy mooy Yàlla la gën a bañ. Saa borom nee na bañ na ku nay lool, waaye aji woomal ju nay la gën a bañ. Saa borom nee na bañ na ku diis lool, waaye aji xam ju diis la gën a bañ. Wér na. Woomal moo di bari alal, diis moo di rëy. Wala maalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Yàlla nee na ma mbindeef yépp maa leen bind, waaye ñaar binduma leen.
Jëmm ju ma jaral bëgg lii ma bañoon, wala jëmm ju ma jaral bañ lii ma bëggoon. Wér na. Nettali bi dëppoo na lool ak bi ko jiitu. Dananu xamal ne yooyu mu bëggoon ak yi mu bañoon dañuy sax di nekk ak bëggam akuk bañam. Wala alam. Waxi sëriñ bi ci yéene aw yiw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na yéene ñépp jàmm taxul ñépp am jàmm, waaye yow danga am jàmm. Waxi sëriñ bi ci moytoo waru. Summa salaamatu min alxuruuri la amru rabbi asabul umuuri. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Basiiru doomam, dama bëgg ngeen wattu njombal. Mu ne ko Mbàkke, luy am njombal? Sëriñ bi ne ko sunu borom bind jaam bi lii mu ko digal nekk ci ndeyjooram, lii mu ko tere nekk ci càmmooyam, lii mu koy añale nekk ci njaam. Aji jommale ji ne ñokket jóg wuti añ ba te jaare fa ñu ko dig, te jaare fa ñu ko digalul, te defe ne lii mu bëgg dana ko am. Déedéet, day jaar fii ñu ko digal rek mbaa li mu bëgg du ko am. Daal di def dënn ab diir ne Basiiru, saa borom ba ma koy liggéeyal jommalu ma ko, waaye ba mu may fay naxuma. Basiiru, jixal naa leen ci géej gi loo xam ne bu saxee, bu seen loxo daggee mu sëq. Wér na. Jixal mooy suul ci biir suuf si. Wax dëgg nun ñi gis nañu loolu mujj lool te moo di barke wala alam. Waxi sëriñ bi ci tënku ci ndigal. Laa tafalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi xabuli sha'ni. Am na lu ñu doon laaj te mooy xaalis ba jëmoon ca jumaay njaareem. Am koo xam ne daa weesu ña doon laaj ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu, bëggoon ko koo jox. Sëriñ bi ne ko loolu ngay bëgg a génne matu ko, ndax romboo fa ñu ko doon laaj? Mu ne ko ah kay. Sëriñ bi ne ko kooku koy laaj ak ka ko koy laaj loo ak ki tax ñu koy laaj kenn du ci jaawale jëf ak moroomam. Wér na. Boobu sëriñ Masamba ak sëriñ Isaa Jeen radiyallahu taala anhuma ñoo ko doon dajale, bopp bu nekk 28, wala alam. Waxi sëriñ bi ci yar. Fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheykhin fa yalqa mihana. Sëriñ Moustapha Guèye ak sëriñ Xasan Guèye ak sëriñ Guèye radiyallahu taala anhum ba ñuy jébbalu ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, da leen a laaj fu seen àlliwa toll. Fekk booba ku ci nekk bind na ab kaamil. Sëriñ Moustapha Guèye bind ñeenti kaamil. Sëriñ bi ne leen yéen a ngi mel ne boroomu bàq jege na ndox dal nam xel, waaye manee su caa naan, da ngeen di ñëw wàqi ji ko, da ngeen di dem fa Abdourahman mu yar leen ba ngeen yaru, ngeen ñëw ma faj seen aajo. Ab seexlaa moo gën doomi seexlaa, ndax ab seexlaa ak doomi seexlaa mi ngi mel ne waajtaayu aar ak balu nuróo na, waaye daraa nga ci diggante ba. Ba ñu fa nekkee ba bind ay kaamil yët ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahum, ne leen wóol leen ma Abdourahman ñu ñëw daarul alimul xabiir. Woo ko mu ñëw. Sëriñ bi téye ko fa ñetti fan di ko bernde ba bis mu defaral ko attaaya, ne ko dama la ko faye attaaya jooja ma la defaraloon fàtte ko suukar. Ba mu ko yeewi ba muy dem mu ne ko ana goney ma baabu yama fa yabaloon nu ñu def? Mu ne ko yar ba sotti na, alliwee sotti na. Sëriñ bi ne ko wàcc nga, wàcc nañu, maa ci des, demal te baal ma leen fi. Wér na. Mel na ne ku jàngee ci ko am yar du aajowoo muy amaat ku ko yar. Bu dul loolu nag dana ko aajowoo ni mu leere fii ci waxi sëriñ bi. Ba tey li muy def ci nit ginnaaw yar bi bëriwul ñu ko man, ndax defloowu ko sëriñ Abdourahman Lo radiallahu taala anhu ak li muy yegg-yegg, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci sabab lu ak mucc. Wa xudu xesrakum ila axiri, sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahoo bu njëkkoon daana takk ay téere yu bari ak di leen bindal ay nit, ginnaaw bi la ko bàyyi, siiw na. Loolu moo di gàttal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na yéen sama njaboot maa leen gàddul teraangay àdduna ak faatu tàbbi àjjana. Loolu ay doomam la ci jublu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na yéen sama njaboot mooy ay doomam, maa leen gàddul teraangay àdduna ak faatu tàbbi àjjana, waaye nu ngeen def ba yàgg fi ak nu ngeen di def ba mucc yéen a koy defal seen bopp. Siiw na. Am na ñu dul waxaale ba mucc, wala maalam. Waxi sëriñ bi ci wàlluk faj. Am na ko tuddoon Mbàkke Kan radiyallahu taala anhu, bi mu jébbaloo ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, da koo laaj fu àlliwoom toll, mu wax ko. Sëriñ bi ne ko demal yeggale ko te ñëw ma jox la ndigal. Ba mu yeggalee ànd ak sëriñ Aliou Touré radiyallahu taala anhu ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Ba ñu nuyoo sëriñ bi ne ko Aliyu, fan yee ma déggoon sag jagadi lu mu nuru woon? Mu ne ko biirub taññi. Biirub taññi tawat la ju metti lool tey nekk ci biir. Sëriñ bi ne ko mbaa gaawu koo fajtal? Mu wax lu leerul. Sëriñ bi ne ko biirub taññ deesu ko gaaw a fajtal, ndax lu war a génn luy génn la, da ngay bàyyi ba mu amub diir nga door koo fajtal. Nes tuuti mu génne kaamil ba jox ko sëriñ bi, tàmbali di ko yor di ubbi Du ub di ubbi du ub ba mu yàgg mu ub ko ub gu kawe, ne ko mbaa jàmm nga am? Mu ne ko jàmm rek. Sëriñ bi ne ko xam nga jàmm? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko foo fi nekk te nekk ci lu neex Yàlla, yaa ngi ci jàmm ak foo mën a nekk. Foo fi nekk nekkoo ca la neex Yàlla, nekkoo ci jàmm ak foo fi mën a nekk. Moo dëgg-dëgg jàmm, xam nga kañ la ko jàmm bi di ama? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko bis bu sunu borom dajalee li mu bind, nit ak jinne ak malaaka, nga ne ñokket wuti àjjana te doo deseel sawara lu mu lay dabe di la ko laaj, xam nga ci lu ñu ko yaakaare? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Wér na. Sëriñ bi li mu wax ci biiru teñ ñi naka noonu taab ak bëy dañuy génnaale yu war a génn ci yaram yi, dañuy génnaale yu war a génn ci yaram yi. Moo tax ku ko mënoon sax da nga leen di bàyyi ba ñu wér ci lu dul fajtal, wallahu alam. Am na ca mag ña koo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu digaloon na ko muy bañ a naan ndoxum kese ak lu mu ko mën a booleel. Siiw na. Nettali bi ñëw na faneen ci ak matal ak turu kama ko waxoon, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci ñàkk solo, waxi sëriñ bi ci ñàkk solo àdduna, falaa taxurrannakumul xayaatu dunya ila axirihi, sadaqallahu azim. Am na koo xam ne ba mu tawatee tawati faatu, daa yónnee 300 ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, ne ko fu ma jëm ragal naa ko te dawaluma fa dara te yow rekk laa fa yaakaar. Sëriñ bi wax ndaw la ne ko duma ko gis sàkkaa di ko laal, delloo ko te boo demee nga tombal ko ñetti tomb. Yàlla sunu borom mii, Yàlla sunu borom bii buur la boo xam ne boo ko jaamoo moo la moom, boo ko jaamuwul moo la moom. Àdduna mi kër la goo xam ne boo ko waccee mu wacc la, boo ko waccul mu wacc la. Bàmmeel mi kër la goo xam ne boo ko leeralee da nga fa dugg, boo ko lëndëmalee da nga fa dugg. Siiw na. Xëy na mu defal ko la muy yaakaar ba noppi di jàngal ñiy dund, ndax kii bëgg a faatu xam lii du ko jariñ, waaye kii dund moom bu ko déggee mu jariñ ko, wallahu alam. Jëfiinu sëriñ bi, lastu amilu li siwaa maa yurdi rabba samawaati wa rabbal ardi. Jaraaf njàmbur mas naa ñëw njaareem di yalwaan Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahoo. Sëriñ bi woo Sëriñ Ibra Saar radiallahu taala anhu ne ko xam nga kii? Mu xool ko ne ko kii day nuru jaraaf njàmbur. Sëriñ bi ne ko nuruwu ko, day moom, yóbbu ko fa sa kër nga teral ko. Te fekkoon Sëriñ Ibra Saar radiallahu taala anhu bokkoon ca ñam doon génne njàmbur, ne leen du ngeen fi samp ak murit. Wér na. Waliyahab bi alifi rahimi ikraama zil xubbi wa zil tarximi. Tubaab yi mas nañuy ñàkk nit ñi ba agsi ci kër Sëriñ Tubaa xaadalahu laahu maxtaara lahoo ca njaareem. Waa kër gépp daw ñëw fi moom, fekk muy bind. Mu laaj ñàkkkat yi, ñu ne ko dañuy aar tawat juy bëgg a ñëw. Sëriñ bi ne leen ñii ñoom dama bëgg ngeen bàyyi ma ak ñoom. Siiw na.